Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien ne li wokkoon Karim Wade bu mooy dana xuri Aliou Sall. Jamono ji nga xam ne ji Sénégal noppeegul ci coowal Karim Wade ci alal jiñ koy toppee, beneen mbir ñëwaat doole ko ci coow li di coowal Aliou Sall, nekk rakk ci njiitu réew mi président Macky Sall, ci lu jëm ci liñ koy joxoñe baramu tuuma lu ci mel ne société yi di Petrotim ak Banque de Dakar. Assane Sambo ci yéen kay bi ne li tax nag mbir mi fi mu toll xaw a doy war ci mbirum Aliou Sall mooy ñi nga xam ne ñi ñoo koy joxoñ baramu tuuma yëpp nekkul ñoo xam ne ñi seeni wax kasaw kasaw lañ ko mën a jàppee, ndax kadduy maître Abdoulaye Wade, kadduy Abdoul Mbaye, Ousmane Sonko nekk nañ ñoo xam ne ñi seeni wax dañ koy béy xel bu baax a baax, ndax askan yëpp xam nañ leen, rot na taxawaay bi ñu amoon ci réew bu Sénégal. Rax ca dol tit barki Dembo Ndiaye, journaliste investigateur bii di Baba Aïdara moom itam feesal ay signature yoo xam ne président Macky Sall ci boppam ak Abdoul Mbaye ñoo ko siifee. Yéen cabinet dafa mel nag njiiti réew yi jaar ci réew bu Sénégal bayuun xel dëgg-dëgg dansé bi nga xam ne bi am na ci mbiru réew mi. Yéen kay bi daal di fàttalikuwaat maître Abdoulaye Wade moo ko njëkkee jamono jëm jëlewoon kii di Karim Meïssa Wade, joxoon ko lii di ANOCI laata moo koy jox am ministère bu am doole lool. Mi ngi mel ne xalaatoon bu baax a baax li ci mën a fekk Karim Wade ëllëg. Tey jëlee tamit Aliou Sall, donte ne du ministre, du secrétaire d'État, waaye liñ koy joxoñe baramu tuuma nekk loo xam ne li lu rëy lool la, ndax réew bu Sénégal lim ci wékku ci wàllu koom dafa takku lool. Le pirogue ci yéen kay bi di Rewmi Quotidien ne lu jëm ci mbirum Karim Wade, Petrotim, OFNAC ak la xewoon sërbës fi mu toll tax na président Macky Sall ci boppam bloqué, munta dem, munta dikkati. Moo tax yéen cabinet le Macky un bloc bloqué li mu bëgg a débloqué moom président Macky Sall njiitu réew bu Sénégal. Ci yéen cabinet jànket ne lu jëm ci tëju yàgg yi, kaso yeeg ni ñu bëri ay nit, président Macky Sall bay xel bu baax a baax ci faatook Ibrahima Mbow 20 fan ci weeru septembre ci kaso bu Rebeuss. Yéen cabinet président Macky Sall ci boppam kay ma ngay sàkko ñu gaawal tabax bi ñu bëgg a tabax kaso ci diwaan bu Sébikotane. Rax ca dolli moom président Macky Sall ne faaw ñu yeeslaat mboolem kaso yi nekk ci réew bu Sénégal. Li ñenn jàpp ne li gën a feesal kaso yi bokk na ci loi Latif Gueye. Mame Matar Gueye, vice président bu ONG Jamra, ci ni cabinet bu leen neexee nañu faase loi Latif Gueye, waaye nag nañ xam ne xel ne bu ñu ko faasee mooy ña ngay wéy di dooleel narcotrafiquant yi. Leneen loo xam ne président Macky Sall taxaw na ci ngir mu gaaw mat baskan wi mën ko jëfandikoo mooy lu jëm ci projet train express régional Dakar aéroport international Blaise Diagne. Yéen bi di rat ne ministre de l'économie, des finances et du plan Amadou Ba ak président Banque islamique de développement niki démb la ñu xaatim ñaari convention bu toll ci 211 ci ay milliards ci suñu koppar, te ci koppar yooyu le 197 milliards yëpp ñu ngi ko bëgg a dugal ci projet train express régional Dakar aéroport international Blaise Diagne. Jamono jëmay xool ay projet yu mën a samp ci réew mi ngir réew bu Sénégal ci boppam mën a naat, waa Parti démocrate Sénégal ci boppam ñoom ña ngay taxaw ngir porter plainte état bu Sénégal. Yéen kat bi di Rewmi Quotidien gannaaw ndogal bi tukkee ci tribunal bu grande instance bu Paris jox dëgg Karim Wade ak lu jëm ci ñaari appartement yi ñu bëggoon a teg loxo ca 16e arrondissement ba nekk ca Paris. Waa PDS ci comité directeur bi ñu doon amal ni ki démb ne état bu Sénégal ci boppam danañu ko jébaanu ca biir réew ndax jaay doole bu métti métti la nekkee ci réew bu Sénégal. Rax ca dolli waa Parti démocrate sénégalais ci seen comité directeur ba ni ki démb yëkkati ay jébaan yu doy waar ne état bu Sénégal ci boppam kërug Abdoulaye Wade gi nga xam ne gi moo nekk ci Point E, état bu Sénégal ci boppam dañu ko bind ci seen tur ba ko foqar ñi, te li ni mel duñu ko nangu benn yoon, danañu ko yóbbu fa mbaxane doone benn. Rax ca dolli waa Parti démocrate sénégalais ne gannaaw ndogalu tribunal bu grande instance bu Paris danañu porter plainte président Macky Sall, maître Sidiki Kaba ak juge réewum Sénégal. Yéenekaay bi di Observateur ne maître Abdoulaye Wade ci boppam ñu ngi junj ab ñoom ci réew bu Sénégal gannaaw ba opposition bu Sénégal jëlee ndogal ne 14 ci weeru octobre dañuy wàccee ci mbeddu Sénégal ngir ŋañ taxawaay président Macky Sall ak ni mu yore réew mi. Yéenekaay bi di Observateur ne lu jëm ci taxaw bu njëkk bu Wally Ballago Seck taxaw ci kanam yoon ni ki démb, yéenekaay bi ne moom ci boppam kay yoon ma ngi koy tëggat, passeport am ci boppam juge bi téen ko. Le Populaire ne lu jëm ci mbirum Range Rover di xeetu oto bu ñu joxoñ baramu tuuma Wally Ballago Seck, mu Wally Ballago Seck ne footballeur bi di Ibou Touré moo ko may oto boobule. Waaye yéen cabinet juge bi di yaxamle bu deuxième cabinet moo njëkkoon a wolu Wally Ballago Seck ngir mu taxaw indi ay leeral ci liñ koy joxoñee baramu tuuma. Mu taxite yéen cabinet juge bi di yaxamle fan la toppee njaboot ak Thione Ballago Seck, ndax kii di Thione Ballago Seck di seen baay, Seydina ak Wally di ay doomam, ñoom ñëpp di njaboot ak lëm ña ngi leen di joxoñ baramu tuuma ci wàllu njuuj njaaj, te lu lépp kenn defu ko lu may juge bi di yaxamle. Libération ne njaboot ak Thione Ballago Seck ci boppam kay lañ leen di gën a joxoñe baramu tuuma bokk na ab association de malfaiteurs, maanaam defkati njuuj njaaj.